Livre bi l'Afrique au cœur. Am na sax chroniqueuse bi di Ngoné Saliou, am na lu mu ci wax ci plateau ba ñu ne annoncé nañ ab plainte contre moom parce que dafa tenir ab discours ethniciste. Xaw ma daal lu ñuy wax noonu.
Non, je suis pas d'accord avec toi, Penda. Xaw ma lu ñu wax noonu. Soit tu sais que wax na ko wala waxu ko. Parce que aussi pour man ma mën a répondre, il faut ma xam exactement ba xam toi tu es d'accord que li mu wax waxu ko wax.
Mais dégg naa ko ce matin mu excusé wu, kon jàpp naa
Mais c'est, et alors c'est trop facile, les trucs de Guy Marius Sagna là, tu insistes tout le monde, après tu viens pour dire que pardon. Elle s'excuse pourquoi? Les Haalpulaar. Man je suis Haalpulaar et je suis fière d'être Haalpulaar. Man sama yaay Mimi la, sama papa Mimi la. Ma judd ci Mimi, màgg ci Mimi. Bien vrai que dama gàlle. Ñun on est fiers d'être des Pulaar. Macha Allah, pulaar ga ca taar ga, pulaar ga ca yaram gu nooy ga, pulaar ga ca wax ju neex ja, pulaar ga ca sell ga, ca diine ga, ca xam-xam ga. Booy wër ñu am xam-xam rek, ñëwal ci pulaar yi. Booy wër ko am éducation, ñëwal ci pulaar yi. Booy ñëw ci ñu xam li Yàlla wax ci jaamu seen borom, ñëwal ci pulaar yi. Ci jongama gi nag ak taar gi, da ngay ñëw ci pulaar yi. Suñu góor yi tarkalla, macha Allah, suñu jigéen ñi nag tarkalla ca nooyaay ba, macha Allah. Sama xaali xii na Penda, yow xam nga li ma yaa ngi jàkkaarloog man.
Dëgg la de, yaa ngi
Waaw, ñun moom tarkalla tarkalla ci teegu rek. Bu ñuy ñuul dañuy ñuul, bu ñuy xees dañuy xees. Ñun duñu timpi tàmpa. Xam nga nag da nga wax wax ji, heureusement bi nga ma leeralee que c'est une chroniqueuse, parce que ñu bari dañoo foog ne journaliste la, te yaakaar naa ne journaliste du am manque d'éducation bi nekk ci moom. Te Penda, dafa am àdduna nu mu doxee, dafa am ñoo xam ne seen juddu da leen a neexut, dafa am ñoo xam ne seen juddu neexu leen, ni ñu juddoo neexu leen, ki leen jur neexu leen, kii seen baay neexu leen. Ndax ku sa juddu neex, ki la jur neex la, muy ci góogóor muy ci jigg ja, sa baay neex la, sa ndey neex la, doo saaga nit, da ngay jox nit ki cër. Man saa yu ma déggee nit wax lu mu warta wax ci juddu, moom juddam moo ko neexul. Xam nga Macky Sall, boo duggee ci juróom-ñaari maamam, néegu ndeyam, da nga koy tagg, am foo koy mën a taggee. Nga dugg ci juróom-ñaari maamam, néegu mbaayam, nga mën koo tagg. Moom moomu di wax juróom-ñaari maamam, néegu ndey, néegu baay, ana ñu? Man mosuma dégg ku wax ci moom mbaax mbaaxam. Te bu mu ñu yëngal nag, ci dëkk bi lañ dëkk, li ñu xam bëri na. Ñun demaguñu ci benn site di fa sàcc, demaguñu benn télé sàcc fa, defaguñu lu rëy, waxaguñu lu rëy, te waraguñu di espionner. Elle est impolie, ku réew nga, Ngoné Saliou, ci réew.
Non, Ndeye Sow, toi aussi.
Ku réew nga.
Yow yaa ngi koy tere mu yëg ci yenn kàddu yi.
Ak ngaa réew.
Yow nga yëg ci yenn kàddu.
Dafa réew, waaye sa baay gënul Macky Sall, sa ndey gënul Macky Sall, xeet ba nga bokk gënul xeetu Macky Sall, xeet ba sa ndey bokk gënul xeetu Macky Sall.
Ndeye, toi aussi, arrête.
Xeet ba sa baay bokk gënul xeetu Macky Sall. Bàyyil xaste, te foo fekk xasit day xaste. Man duma la defal vidéo, duma la defal audio, fi laa lay tontu. Suñ ko daggee nag ñoo xam, mais man fi laa lay tontoo. Yow tu es kii Ngoné, safoo neex, safoo naqari. Ngoné, sa yaram bi yëpp poosé la. Yow bañ nga ko, da ngay dugal yi ci bëñ yooyu di xasawal gémmiñ ni mi ngi ci biir gémminam gi, yooyu ñuy def nii.
Mais Ndeye, nekk Ci ay débat de personne.
yooyu di jar 2000. Non, attends, si man je non, dama koy rendre la monnaie de sa pièce, te fu ma woo ma wuyu ko. Man dama ne gaa, man du ma wax ak ñoom, parce que man Yàlla dogal na du ma wax, du aw ma benn problème ak mongol.
Mais nañ wax ci plainte bi
rek. Ay mongol lañ, man bëgguma di wax ak ñooñu. Man am na ñoo non, mais des gens yoo xam ne saa yoo leen yeewoo amu leen benn dignité lu dul toog jël seen micro. Bu teyee Farba Ngom na dee, bu subaa Macky Sall na dee, bu su en fait yéene néeg la.
Ah mais n'oublions pas que ni tamit chroniqueuse la, di toog ci plateau télé.
Dama ne la.
Di am tout le temps li nga xamante ni moom moo di gis-gisam ci actualité bi.
Am na ci droit.
Macky Sall nekk homme public.
Dama ne la.
Am na tey ji droit gis-gisam ci li nga xamante ni moo di doxalinu Macky Sall.
Ma ne la, je suis Dama ne la, je suis pas.
Oui, mais non ku nekk ak
yow débat de personne, tu me parles débat de personne. Moi je suis pas dans le débat des personnes.
Non si, parce que yaa ngi koy xas.
Dama koy xas parce que xasit da nga koy xas.
Mais pas de là à xas ko.
Dama ne la, xasit da nga koy xas. Dafa xas Macky Sall, xas ñu ñun ñii tukulóor yi, ñun pulaar yi. Dama koy te xam nga ne yow micro la sax. Barki yonent Yàlla Mohamed, barki Seydina Mohamed, bu ma jàkkaarloo yow doom neex ndeyam, su ma jàkkaarloo nag yow Di nga ma def chewing-gum Hollywood wala ma def la dajji ngaam, benn la ciy doon.
Je pense que nag lii mooy.
Xam nga, dama ne la, il faut que xam nga Sénégal problème bi ñu am. Xamuñu ko tooñ ku fayu la ñu xam.
Non, en fait pas de xamuñu ko tooñ ko fay la ñu xam, mais xam nga yéen, ce que vous oubliez quelque part mooy ki toog ci télé bi am na liberté wu d'accord ak ni mu koy waxee. Je suis d'accord ak yow ci point boobu, ci ni mu koy waxee, mais aussi il faudrait pas tamit oublier que ni moom mi wax ba reconnaître ni juum na tey, ba mu ñëwee toog ci plateau jubbanti na ses propos. Est-ce que loolu du woon?
Dafa ne dafa juum ci pulaar yi, mais ce qu'elle dit sur Macky Sall daf ko téye. Boo saaga Macky Sall, dañ lay saaga ba sar la. Te man duma saaga ci plateau nag, parce que sama ndey ak may xool, sama doom ak may xool.
Non, ñun sax loolu duñ ko permettre. Boo ko bëggoon
xam naa ni fii bu ma ko bëggoon a def, Pam Ngañ ci boppam moo may fekk fii ma toog mu yëkkati ma.
Loolu dafa leer, loolu dafa leer.
Fii ma toog la may yëkkati, te man sama personnalité ma yu ma loolu. Waaye xam nga, man ku ma xam-xam ne musuma dégg may wax ak ñoom. Man bés bu ne ñu wax Macky Sall, bés bu nekk ñu wax lu leen neex, mais du ma leen tontu parce que aw maa ñoom affaire.
Mais ki ko plainte, pourquoi tamit vouloir insister ci plainte bu nga xamante ni moom gis nañu elle s'est excusée? Est-ce que loolu du woon motif?
On s'en fout de ses excuses, on s'en fout, on s'en fout. Dem nañ ba gis ñi nga xam ne Pastef la ñu bokk, dañoo ànd ak ànd ñoo moom ci li mu def, bind ko, tweeté ko, dénoncé ko. Ngoné Saliou, tu es qui?
Affaire de xeet.
Safoo neex, safoo naqari.
Moom coowal xeet.
Ku ne gis na sa photo Macky Sall. Yow xam nga ne Ousmane Sonko ñemewu la, ragal na la. Yow xam nga ne dañuy maslaa ak yow rek, waaye xam nga ne xam nañ yow yaay kan, xam nañ li ngay peser. Yow xam nañ ne xobu pëftan nga.
D'accord.
Ak doomam.
Ndey, nañu léegi génnal foofu.
Yabaate.
Joxe nga ci sa gis-gis. Fi ñuy daanelee nag Fi ñuy daanelee nag moo
Non, kii dafa yabaate. Tu n'es rien du tout. Macky Sall gën sa baay.
Non, Ndeye
Marème Faye Sall gën sa ndey.
Non, Ndeye. Ndeye.
Yow ñoo la gën juddu, ñun pulaar yi.
Non, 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 attends.
Ñun dañoo fier ci suñu juddu ñun.
Non, mais Ndeye Sow.
Ñun dañoo juddu fi ñu war a juddoo, màggee fi ñu war a màggee, xam ni ñu doon pulaar yu set wecc nag.
D'accord.
Tarkalla, dara raxuñu nag.
Mais Ndeye, nga dool moom xam naa ni certainement di nga ma ko baal rek, mais mënu ma ko bàyyi mu jaar, c'est-à-dire sur ce plateau.
Non, dañoo yabaate.
Waaw, d'accord, mais c'est-à-dire sur ce plateau.
Yàgg nañoo wax te kenn tontu.
Xaaral ma expliquer la.
Mais pulaar yi.
Ndeye, sur ce
Yow pulaar yee la gën, te pourtant Macky Sall, Ousmane Sonko moom bërki démb yàggul dara, yàggul dara bi muy opposé wu, dafa dem nepp dafay plainte Macky Sall ndax dafay wax lii Casamance yi, day wax lii Joolaa yi, day wax lii Mandeng, te pourtant du dëgg. Ba mu demee dañ koo rejeté. Ngay toog naan pulaar yu ñàkk jomi, xeet ga mu bokk.
Mais Ndeye Sow.
Suñu xeeta la gën yow.
D'accord.
Ndax yow kenn xamul sa xeet.
Léegi Ndeye.
Kenn xamul noo sant, kenn xamul foo dëkk, kenn xamul foo juddoo. Macky Sall ku ne xam na fu mu juddoo.
Ndeye Sow.
Xam na kuy ndeyam, xam na kuy baayam. L'enfant béni.
Ndeye Sow lay laa.
Iñaan ngeen, soxor ngeen, bon ngeen, dee ngeen, bàyyiwoo leen kenn.
Ndeye Sow, dafa am benn mbir bu nga xam loolu c'est moi. C'est vrai que dama la invité pour nga joxe sa gis-gis. Man du ma invité nit pour mu joxe gis-gisam ba noppi sax ma koy bëgg di ko dagg wala dara, parce que dama la invité pour nga joxe sa mais gis-gis tamit dafa am.
Benn ku la respecté la.
Waaw, non, mais ba ma respecté am na yoo xam doo ko wax.
Naqari pen.
Waaw, mais c'est-à-dire man su ma la ñaanee nga may ma, parce que sama plateau nga ko waxee, te am na yoo xam je veux pas laisser passer, parce que même bu dara sama concert la, d'accord ci nu mu ko waxee.
Non, sa concert da ngay day journaliste.
Tu Waaw, mais d'accord, même bu fekkee du journaliste ou pas, ci télé lay toog di wax comme man ni may toogee ci télé di wax.
Gi mën a Pooseem góor.
Tey am na lu nga xamante ni yéen wa yow kenn war la ci dégg, c'est-à-dire.
Fii nga saaga Moustapha Diakhaté te tegoo ko fenn.
Waaw, mais su waxee ci Macky Sall.
Waaye doom ja dala koo tontu. Ca diplôme ya la ko doom ja tontoo.
Mais Ndeye Sow, Ndeye Sow, Ndeye, il faut que nag nga Il faut que tamit nga may ma daaneel, mais comme ça ñu mën a jaar ci parce que jeex na.
Mais c'est trop allé. Quand même.
C'est-à-dire moom su waxee ci président Macky Sall, damay bëgg nga tontu ko ci par ay argument, parce que moom bu toogee day argumenté lu tax moom mu jàpp ne tey jii waaw, non, xaaral, mais pas nga nekk ci ay débat di wax ci yaayam wala ci papam, loolu moom je peux pas l'accepter, te maa ngi ciy jégalu bu baax a baax.
Non, moom non, moom du argument. Penda.
Léegi ñu jàll ci ñu non.
Pemba.
C'est-à-dire
Penda, bu nekkoon ci débat de classe, personnalité comme li ngay wax, man dama ko cay tontu. Mais munoo jàpp ab doomu jàmbur ki fi nekkoon président de la République, même bu du dara. Macky yàgg na ko wax, nee na moi je suis un citoyen sénégalais. Macky Sall bu ko neexoon tey muy porte plainte ay nit.
D'accord, c'est bon. D'accord, c'est bon.
Parce que même en étant président de la République, am na droit ñu def ko dara mu plainte ko.
D'accord.
Mais musul am.
D'accord.
Mais jàpp rek au fait pour neexal seen journée, pour vendre, vous pensez da ngeen di dem ba da ngeen di ridicule, vous êtes ridicule.
D'accord.
Man nag kenn rek laa def tort bi, muy Pa Ousmane Cissé moom mu toog ca plateau ba. Man de wax dëgg Yàlla, dignité laa xamoon ci moom ak personnalité, mais lii di xew nii, tu es dedans. Man damaa gëm ne yaa nga ca biir, parce que boo nekk woon ca biir doo toog ci sa plateau boobu tey ñuy wax lii ngay bàyyi muy jàll ni nga ma limité nii yamale ma. Loolu moo doon cëru Pa Ousmane Cissé.
Il y a des choses souvent ci plateau yi échappé ay nit. N'oublions pas que ni tamit souvent ñun ci plateau ay nit kese lañ.
Échappé.
Oui.
Quand même.
Il y a des choses souvent qui nous échappent.
Li may wax ni échappé wu na.
Loolu moom waaw, te Pape Ousmane Cissé.
Ndax yaa ngi may yamale. Te damaa invité ba sa plateau di ma yamale.
Non, yamalewu ma la Ndeye, c'est-à-dire li lay C'est-à-dire
Da ma invité ba sa plateau di yamale. Ku leen respecté laa nag, ku leen jox cër laa, mais da maa invité ba sa plateau di ma yamale.
Non, yemalewu ma la, mais dafa am yoo xam ne yow kilifa nga ci réew mi, kenn waru ci dégg.
Ku leen sangu sa taar la bëgg. Donc jàppee ko noonu rek, ñu jàll ci beneen sujet rapidement parce que waxtu bi jeex na. Sa commentaire ci l'affaire Lamine Daaro Ndeye Sow, da nga doy waar.
Kuy kooku?
Non mais attends, toi aussi Ndeye Sow, ci influenceur au passé fii la bokk.
Mais ce sont les mêmes choses, mooy ñi nga xam ne seen juddu neexu leen.
Mais par contre moom manifestation dafa am. Ci manifestation ñu dégg ci ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. D'ailleurs Abdou Karim Gueye fi nga toog ni la toog demb, moom en tant que njiital rappel à l'ordre, bokkoon suñu initié ñi nga xamante ni moom moo di manifestation bi, moom si boo xam nee na kàddu yi bu mu ko déggee rafetlu ko, parce que nee na du loolu moo taxoon jóg manifestation bi. Waaye nee na juste que peut-être li metti mooy contenir foule dafa metti, parce que foule moom boo xasee ba woote dérapage mun na amee fu nekk. Waaye nee na moom du acte bu mu rafetlu, parce que moom bëggul tooñ te bëggul kuy tooñ, te jàpp na ni ku nekk war nga war a mën a génnee li la naqari sans pour autant offenser. Et je pense que ni foofu Abdou Karim Gueye woo leen, foofu lañ ci war a seet ñëpp. Maintenant moom répliqué na moom it en fonction de li mu dégg foofee, ba tax tey jii procureur autosaisir démb ak tey am na li nga xamante ni moo di retour de parquet. Sa commentaire.
Procureur moom ñi ngi koy xaar ci Ngoné Saliou déjà, parce que pour moins que ça woo nañu Abou Diallo tëj ko, woo nañu Omar Sow tëj ko. Fii la ñu fekk tekki sa ëmb indi wuñ fi, duñu ay dujjee, fii lañ dëkk te lépp fii la ñu fekk. Pour moins que ça, pour moins que ça convoqué nañ Moustapha Diakhaté, tëj ko kaso. On attend nag le procureur, sa réaction. Déjà une plainte am na, ay ñu plainte ñoo xam ne dugal nañ seeni plainte, ñu ngi xool fan lay wàllan di mujjee ak ay bëtam. Di jéggalu nag ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan, samay soppe, ndax nag tarkalla tarkalla bëri naa soppe lool nag, macha Allah, ñi ma bëgg bëri na. Mais nag des fois dafay baax nga wax ak ñu mel noonu, genre yi. Man Yàlla xam na ne man nawloowuma leen, du ma leen dugg, du ma leen seetaan. Waaye nag boo laalee xeetu jàmbur, parce que lii mooy taal dëkk, lii moo taal Rwanda, xeet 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 dafa doy waar. Koo laal xeetam mu jóg ak lu mu la bëgg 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 nag. Man jomm naa toog ma xam moom fu mu bokk ci xeetam ma fay laal Abdou.